Sànq dama wax Alaaji Baaba Maal que man su may ñëw Fouta, dama fiy ñëw avec énormément de plaisir. Su ma fi ñëwee, damay sentir ni fii sama kër la. Mu ne ma xam naa deret bi la, ndax moom xam na sama lien ak le Fouta de Ndiayène Pendaw à Matam. Ma ñëw fi nag ci turu son excellence monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Faye. Mu wax ma ma jotal leen ni bu sañoon moom moo fiy teew tey, bu sañoon moo fiy teew, waaye Yàlla dafa def journée bi fekk ko mu ne bitim réew. Waaye mi ngi saafonteeg mbooleem waa Fouta, mi ngi saafonteeg waa région de Matam, waa département de Matam, waa commune de Matam. Di leen gërëm, di leen sant ci tertu bi ngeen ko tertu bi mu fi ñëwee ci campagne bi. Jiital ci nuyoo bi nag suñuy kilifa diine, Alaaji Cerno Samassa, nga xam ne suñu xarit la, suñu mbokk la, suñu wóllëre la, suñu baay la. Bi ñuy dalal ci këram fat ñu waxtaan ak ñun, boobu mbir mi jafe woon na te calcul yi bëri woon na, waaye mu dalal ñu, waxtaan ak ñun, ñaanal ñu, wax ñu nag ni bu soobee Yàlla lépp dina sotti, na ngeen ànd ak muñ ak dal. Kon ñu ngi koy ziar di ko nuyu, fas yéene jaar fa bu si kanamee saafonteeg moom bu baax. Di ziar it kilifa diine bu nekk fii ci région bi, département bi, di Thierno Alioune Thiam, moom it di ko nuyu bu baax, fas yéene fa jaarit nuyu ko ci turu président. Di wax ni bés bi bés bu am solo la ci président Bassirou Diomaye Faye. Mu dugaloon ko ci programme, waaye mu bokk ci mu njëkk a génne seppi ko ci programme bi, ne faw rek ñu gaaw koo doxal. Ndax li waral loolu mooy dañoo seetlu ni léeg-léeg dañuy am jafe-jafe yu bëri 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 ci wàllu li ñuy wax citoyenneté ak civisme. Mooy lu bëri ci ñun, du ñëpp nag, bu dee li jëm ci seen intérêt bopp kese kese, xam nañ li ñu war a def, waaye bu demee ba desul lu dul li nga xam ne intérêt mbooloo mi yëpp la, léeg-léeg dañ ciy am problème. Ñu ne nag kon nañu xool naka la ñuy def ba am citoyen bu bees, ndax réew bu la am citoyen, bu la ëpp citoyen bu xam lan mooy réewam, xam lan mooy histoire réewam, xam lan mooy cosaanu réewam, réew moomu moo lay gën a développé, ndax ñoo lay gën a bëgg seen réew. Ñiy dem ut immigration, buñ leen balaa ñi leen may kayit, li ñu leen di njëkk a def mooy il faut nga jàng histoire réew moomu, xam lan moo fay taarix, lan moo fay aada ak lan mooy valeur yi réew moomu gëm. Moo tax barki démb ma rafetlu torop film boobu nga xam ne ay sénégalais defar nañ ko pour waxaat sénégalais lan mooy dund Thierno Souleymane Baal, nga xam ne révolution bi gën a mag wala benn ci révolution yi gën a mag yi ñu xam fii ci Fuuta, fii ci Sénégal, moom moo ko sumboon. Kon citoyenneté boobu day laaj mu am loo xam ne day dellu ci histoire, liy dellu ci géographie, liy dellu ci mbirum état ak symbole yi ak yeneen ak yeneen, éducation civique, nation, armée, yooyu yëpp ñu war cee dellusiwaat, jàngal ko Sénégalais yi, jàngal ko mukallaf yi nga xam ne mat nañu ba noppi, waaye delloo ko ci programme scolaire yi ba xale yi ñoom peut-être ñun càggante biñ ci am ñoom duñ ko am. Lii nag benn la buy màndargal yitte bi président Diomaye am ci citoyenneté, mooy woote benn bés ci weer wi, ñu ne nit ñi bu ngeen jëlee 28 fan wala 9 di dox seeni mbiru bopp, ñu ne nañ jël benn fan xanaa, ñu ne li ñu bokk ñun ñëpp ñu jublu si. Weer wi mun na nekk ci setal, weer wala nekk ci saxal ay garab, beneen weer mun na nekk ci dem joxe sa deret, beneen weer mun na nekk ci lii ak lële, mais ñu jëmmal ko ci anam boo xam ne li muy firndeel rek mooy man Ousmane Sonko lii maa ko jox sama réew te xaaruma ci dara en contrepartie. Loolu mooy symbolique journée bi, te buñ koy def amaana dina jur leneen ak leneen ba ku gis lu ñëpp bokk Nga sàmm ko. Bu dee tali bi ñëpp ko bokk, bu dee tali bi ñëpp ko bokk, nga ne ah, ni ma ciy dawalee sama oto, war naa fexe ba sàmmonteeg li ñuy wax code de la route ba éviter accident, wala war naa bañ a jël sama oto sànni ko fu ma neex parce que am naa damay fay droit de stationnement. Bu dee mbedd bi ñu bokk, waruma jël sama banaana lekk ko ba pare sànni ci mbedd mi. Naatee xollit bi ba gis fu ma ko dugal, ma dugal ko fa. Ba ci yow mi ñu dénk réew wala ñu dénk la lenn ci responsabilité réew, nga ne ah, lii de moom ma ko, askan yëpp ko moom, du ma ko teq dugal sama poche. Moo waroon tabax hôpital, man ma détourné ko dugal sama poche. Loolu yëpp ci citoyenneté la bokk ak ci civisme. Moo tax bu ñu jàpp ni ñëw taxaw ci naaj bi fomp rek la, déedéet, symbolique bi ëpp na loolu. Bii yoon nag ñu tànn ñëw fii nga xam ne lu ama am solo la ci ñun, muy Matam. Ñu ñëw fi nag ak xol bu sedd guy. Man bi ma gisee ni président day tukki, damaa xaw a kontaan tuuti, ndax ci campagne électorale bi ni ñu séddale woon mbir mi, moom moo ñëwoon côté Matam, man ma dem côté Ndar ba Podor. Kon xawoon naa fi gëj tuuti, te fii damay sawar di fi ñëw ndax je suis à l'aise quand je viens ici. Moo tax bi muy dem ma ne ko Sénégal président, bon voyage, bàyyil ma terrain bi ma dem Matam seeti samay mbokk. Ñu ñëw nag gis mobilisation bi am ci Matam ci journée bi. Defe naa bi journée yi commencé am ba léegi gisaguma mobilisation bi toll, gisaguma ko. Kon ñuy gërëm waa Matam bu baax a baax a baax. Dina wax nag ni gis-gis gi ñu am ci Matam, gis-gis gi ñu am ci Fuuta wuute na lool ak niñ ko doxalee ba léegi. Dañ leen wax ni dañuy taxawal li ñuy wax ay pôle de développement yu war a mat 13, huit pôles de développement. Pôle de développement bii nekk fii dafay nekk ci pôle de développement yi gën a am solo, te liñ ci am ci programme, bu soobee Yàlla bu ñu ko déroulé, gëm naa ni dina bëri ay doomu Matam yoo xam ne waxuma la sax dem Dakar wala naan ñi ngi essayé génn, mais ñenn ñi nekkoon Dakar nañ dellu si fii, parce que loolu moo am solo. Am réew boo ko bëggee développer, da ngay fexe ba mu am plusieurs pôles yoo xam ne nit ñi dañ fay toog. Waaye bu dee lépp da nga war a dem Dakar pour am ko, réew moomu du mus a développer. Kon loolu mooy gis-gis bi, mooy programme bi. Tey jii fi ñuy wax Ferlo ba jël Matam, benn partie Fuuta beeg yooyu, boo ko xaymaa ci économie Sénégal, mi ngi représenté 0,1%. Loolu day na waar, 0,1%. Nga jël côte bi, rawatina Cap-Vert, mi ngi représenté 88,9%. Kon réew mu doxee noonu mënul dem. Moo tax ñu ne pôle yi war a am, pôle Casamance, pôle Sénégal oriental, pôle bi war a am au centre, pôle bi war a am côté Waalo, pôle bi war a am fii. Pôle bu ne dañu xayma lan mooy ay potentiel am. Ñu ne ci potentiel boobu la ñuy tabaxee koom-koomu pôle boobu. Bokk na nag ci potentiel Matam li nga xam ne moom lañ ko xamee woon, Yàlla def ndox am fi, ñu xamee leen mbay. Mbay moomu il faut ñu suqali ko, jox ko doole. Autosuffisance bi ñuy tudd, dama yàgg wax ni autosuffisance Sénégal mu ngi jóge ci ñaar yooyu. Bu doxee rek Sénégal autosuffisant, mooy agriculture dans le nord et agriculture dans le sud. Ñaar yooyu bu agriculture doxee rek autosuffisance am. Ndax boo seetee li ñuy gën a def agriculture au centre, gerte bi la, te gerte bi du moom la ñuy dundee. Waaye ceeb bi ak dugub bi ak yu mel noonu ñu ngi koy gën a def ci, à part quelques zones du centre, ci zone yooyu. Ñu ne kon il faut ñu suqali agriculture boobu, mbay mi, jox ko doole, ndax ndox am na fi, ay baykat am na fi, ku leen encadré, organiser leen. Moo tax am na ko wax léegi nomination ki ñu jox coopérative agricole yi, muy docteur Alpha Ba mi, def naa waa Kanel la, ci région bi la bokk. Moom mu war a organiser mbay mi, dajale nit ñi en coopérative. Loolu luy am solo, ñu équiper leen, jox leen matériel. Démb rek gis ngeen président Chine, fi mu province bi mu dem visiter ji, agriculture moo tax mu visiter ko ci matériel agricole, ci ay tracteur, ci ay moissonneuse batteuse ak yeneen ak yeneen. Loolu di benn ci potentiel région bi.
Wax Fuuta it fa wax napp, ndax samay maam moom ñëpp xam nañ ni nappkat lañu. Kii wax sax ma ne wax sàmm, ndax ñoom ay sàmmkat lañ, ñëpp xam ko. Ku wax alpulaar rek sàmm nga ciy njëkk a teg. Kon càmm googu potentiel bi fi amit te benn ci filière yi nga xam ne war nañ cee def chaîne de valeur complète, muy filière peau ak viande, defe naa ci Ferlo la ñu gën a yaakaar, mooy pôle bi, mooy centre bi pour ñu mën a atteindre objectif boobu. Waaye loolu yëpp nag am na lu am doole lu ko mën a soutenir, muy fii muy le reste du Sénégal, mooy phosphate bii nga xam ne am na Matam. Ñu ne ci phosphate yi gën qualité ci monde bi la. Juróomi réew ñoo am phosphate bu am qualité boobu ci àdduna ba mu daj, ci li experts yi wax. Ñu ne am nañ ci quantité boo xam ne macha Allah moo ëpp sax la nga xam ne ICS mu ngi koy exploité à Mboro de 1960 wala de 1900 des années 60 ba tey jii. Kon capacité bu rëy la. Waaye ñu gis ni ci nañ ko bëgg a exploité, option bi gouvernement bi jëloon wala yi gouvernement yi jëloon boobu ba léegi, option boobu baaxul. Ndax Sénégal bokk na ci li ko gën a gàllankoor mooy lu ñu am ci ressource naturelle rek dañ koy jaay, nit ñi ñëw jël ko yóbbu ko dem transformer ko feneen. Noonu la ñu def ci jën gi, noonu la ñu def ci or bi, noonu la ñu def ci zircon bi, noonu la ñu bëggoon a bëgg a def ci gaz bi. Moo tax suñu leen naan il faut ñu waxtaanaat, renégocier yii, moo tax ñu wax ko. Noonu la ñu def ci pétrole bi. Moom daal lépp dañuy ñoom dañuy ñëw rek jël yóbbu. Sénégal lam ci am doon lu tuuti, lu néew. Ñu ne loolu il faut mu jeex. Moo tax phosphate bii, bonne nouvelle bi ma bëgg a wax waa Fuuta, waa Matam, mooy bu soobee Yàlla la ñu bëgg a def mooy fii lañ koy extraire, waaye fii lañ koy transformer. Ndax phosphate rek mun na développer réew, phosphate rek. Jamono ji may wax ak yéen, ministre de l'industrie dama ko yebaloon ne ko demal nga xool Maroc, gannaaw bi ma recevoir fii le directeur de l'office chérifien du phosphate. Maroc amul pétrole, amul gaz, amul dara. Waaye Maroc de 2006 à maintenant bi mu fexee ba récupérer waat phosphate am, phosphate boobu moo propulsé Maroc. Loolu nit ñi xamuñu ko, ndax phosphate li nga ci mën a def bëri na bëriwaay boo xam ne. Mais li gën a gàtt rek mooy mbay, phosphate moo koy dundal. Engrais bi nga ci mën a def mooy dundal mbay. Te bokk na ci loofal li loofal mbayu Sénégal mooy amuñu engrais. Kon suñu récupéré woon phosphate bi di produire 1 million d'engrais, 1 million de tonnes d'engrais, soxla ci 100 000 ou 150 000, la ca des sax ñu exporté ko, mu dugal xaalis bu bëri ak devise. Loolu ban impact économique lay def ci Sénégal? Réew mu bëgg boppam noonu lay doxale. Moo tax ñu ne nag phosphate du Matam bii, ay unité industrielle dinañ ko taxawal fii ci Matam. Li ma leen wax nii, na ngeen ñu juger ci la ñuy def, bu leen ñu juger ci li politiciens yi di wax de. Man maa leen ko wax fii te Matam laa ko waxee. Dinañ fi taxawal unité industrielle incha Allah, di transformer phosphate bi fii, mu créer des emplois, des milliers d'emplois à Matam, waaye créer des milliers d'emplois à travers le Sénégal. Loolu ci suñuy option la bokk. Kon liggéey bi ñu fi fas yéene def, liggéey bu yaatu la. Waaye li ma bëgg a lancer comme appel à la jeunesse particulièrement, seen place fii la Sénégal, seen place du dugg ci ay gaal di xaru ci géej gi. Foofu ngeen bëgg a dem, yéen a ngi suivre actualité. Amul bis bu Yàlla sàkk te seeni kilifa ñoom duñu ñëw fii, président recevoir leen wala ma recevoir leen, ñu wax ni ñoom dañoo bëgg a ñëw liggéey Sénégal, parce que ñoom xam nañu potentiel bi fi ne. Kon ñun ñi moom Sénégal, pourquoi ñuy bàyyi Sénégal di dem? Ñoom ñu war a ñëw ak seeni capitaux exploité ni ñu daan exploité dem seen yoon. Da ngeen di toog ci réew mi, lu métti yàggul. Ku muñ ba am 25 ans war ngaa mën a muñaat tuuti suñu la nee muñal. Ngeen toog ñu liggéey réew mi, ndax jeunesse bi ñu am muy 70 % de la population, loolu du faiblesse ci am réew, atu la. Li tubaab di wax dividende démographique, loolu atu la ci réew. Waaye jeunesse bu ñu war a former la, jeunesse bu ñu war a organiser la, jeunesse bu ñu war a discipliner la, jeunesse bu ñu war a mettre au travail la. Loolu mooy suñu responsabilité. Kon yéen a fal président, te ngeen fal président boo xam ne ci seen génération la bokk.
Dañu war a dépasser Sénégal suñu falee président ba pare, ku nekk dem toog foog ni moom su nee tawal mu taw, su nee naajal mu naaj. Déedéet, su àndee programme am teg, da ngeen war a ñëw, ñun ñëpp ñu ànd takk suñu ndigg. Li ñuy def nii, su jaree génn ci naaj bi, ñu génn ci naaj bi. Bu jaree sacrifié wu, ñu sacrifié wu. Buñ ko defee ci diir bu gàtt, dinañu soppi réew mi ba néew ma kenn dootul xalaat tukki de, waaye nit ñi dinañu gën a farlu, parce que lu waaye di uti feneen, bu amee moitié bi ci dëkkam, toog dëkkam. Kon loolu mooy message bi nga xam ne bëgg nañ leen ko lancer. Di leen gërëm, di leen sant ci accueil bi, di lancer, di wax tamit ñu ngi félicité, ndax Alpha ba léegi mi ngi may wax la diaspora, la diaspora, fàttewuñu leen, te xam nañu taxawaayu diaspora bi fii ci Fouta, xam nañu seen liggéey fii ci Fouta, waaye noonu la ñuy yaakaaree seen liggéey ci Sénégal, ndax ci programme président Bassirou dugal nañ fi sax la banque de la diaspora. Su diaspora bi transféré lu mat 1500 milliards ci at wi mu ñëw Sénégal, est-ce que xam ngeen ni li ñuy wax aide au développement tollul noonu? Kon man gëm la ma gëm mooy ñun suñu gëmee suñu bopp te utiliser bu baax li nga xam mooy suñu ressource, dootuñu soxla di tàllal loxo. Moo tax ñu dugal projet boobu, la banque de la diaspora, ndax banque boo dugal 1000 milliards, banque boobu defe naa amatul concurrent fii ci Sénégal. Kon ñi ngi félicité diaspora bi, rawatina diaspora Foutanké. Bëri luñ fi tabax ci école ñooma, bëri na luñ fi def forage ñoom la, bëri na luñ fi def ci ay hôpitaux wala ay postes de santé ñoom la. Ñu ngi leen di félicité, di leen wax ni noonu ñu jàppee ci liggéeyu gox gi, noonu la ñu jàppalee nag ñun suñu projet. Suñu egsee fii, ah, diaspora bi am na ci cër bu rëy, waaye tey la liggéey bi doog a commencé. Donc ñu ngi continuer appeler cette diaspora à la mobilisation pour que incha Allah ñu continuer am résultat yi nga xam ne moom lañu dig ak Sénégal yi. Merci beaucoup.